Mais tëj nañ ko ba pare, tëj nañ ko ba pare.
Tubaarkàlla, sëriñ bi dafa wax ne
Da nga koy yàlla.
Gannaaw bu mu leen nuyoo ba noppi.
Li waa ñu wax.
Sëriñ bi dafa wax ne gannaaw bu mu leen nuyoo ba noppi, ay cantam ci yéen am na fu mu tàmbalee waaye yemut fenn. Dalal ngeen am xelam bu baax itam, alhamdulilah. Yokk ngeen koy ngóor, yokk ngeen aw fitam itam. Nit nag su fekkente ne fa mu war a féete waajuram féete na ko, dolli ko aw fit, dolli ko yaakaar, am xelam mën naa dal. Te sëriñ bi ne dolli ngeen ko aw fit, dolli ngeen yaakaar. Kon Yàlla mi yore noonu la te di ko jaarale Sëñ Tuubaa, nu ngeen ko bëgg, Yàlla na ko sama borom. Am xelam dal na, ab xolam sedd na. Wan ngeen ko bu wér ni yéene jëmmi Cheikh Moussa mooy jëmmi Sëñ Bara, ndax jëf ci woyu fa jamono it fi mu toll laajul lu mel nii, waaye seen jom ak seen ngor li ngeen doon ci Cheikh Ahmadou Bamba moom ngeen feeñ ci jëf ji. Te Sëñ Tuubaa bi muy liggéey liggéey bi daa wax ne sama borom jox na ma ñetti yëf yoo xam ne lu ko waaye wuti man nga am la nga bëgg. Jox na ma aw fit bu mat sëkk, fekk na may ko am jom, jox na ma ngor itam. Loolu nag feeñ ngeen ko ci liggéey bi. Kon Yàlla na sama borom doole taxaw te yàggal seen jëf te sàmm leen